Asalaamaaleykum mbokki internet yu Sénégal TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Amaan naa mbégte ñëwaat seen biir émission Nekkinu Jigéen, comme ni ñu koy defee saa su ne. Nee naa la Nekkinu Jigéen di ay thèmes yoo xamante ne dañu koy yëkkati, waaye tey wéetuma benn yoon ci plateau bi, ndax maa ngi fi ànd ak sama xarit Zeyna, borom robe bu baax, ah sa cuub baax, sa robe bu baax, macha Allah. Ma dalal la tey sama biir plateau Nekkinu Jigéen. Salaamaaleykum.
Dangaa baax rek di wax, mais fay naa la. Di nuyu mama, di nuyu mbokk internet Sénégal TV, di la wax gis naa la fi nga génn, nice na, rafet na, sa rose bu la amatoon.
Moo sa robe ngi toj, mais bu xam ngeen ne moom it bu defee salaamaaleykum moom maman day daal di ñëw moom itam dugg nuyoo ak yéen. Xam ngeen ko moom, duma leen ko présenté, jamono ji moom moomee vent. Alors maman, bëggee naa la bu baax.
Waa Adja, yow dangaa baax rek di wax. May nuyu moo ko internet yu Sénégal TV, di leen wax dal leen a jàmm ci biir émission Nekkinu Jigéen, comme ni nga koy defee saa su ne.
Comme ni ñu koy defee saa su ne, tey ñu yëkkati thème boo xamante ne dama koy teg ci table bi nag, yéen ñëpp ngeen daal ci sëkkatoo, ndax nee nañ sëy yi dañoo gaaw a tas, te xam ngeen ne sëy yi bu gaawee tas, ñun ñi am nañ ci wàll, muy jigéen ñi. Alors Zeyna, lan pour yow, à ton avis, moo war a tax sëy yi di gaaw a tas?
Waaw maman, pour man lépp loo gis rek ci début ba la, ci commencement ba la. Parce que léegi da ngay gis nit dafay ñëw di doxaan si, ngeen baal ma si terme bi su nekkee mën naa ko utiliser aussi.
Non, bien sûr, mën nga ko utiliser.
Waaye ñëw du wax dëgg bi, du wax lu nekk, du wax ëllëg tamit lan moo war a xew. Day ñëw rek jël yépp nice niceal ko ba takk ba yóbbu këram.
Lan moo war a xew.
Loolu tamit daf ciy bokk. Mooy waral sëy yi di gaaw a tas.
Di gaaw a tas pour yow.
Koo romb gëj ko gis, soo ko gisee ne ko yow dama la gëj a gis, naka sa mariage, mu ne la tas naa.
Tas naa.
Tas naa daal comme benn ci mbedd bi.
Comme bonjour. Comme bonjour. Mun nañ ko wax tadee comme bonjour.
Waaw.
Maman, yow, pour yow, sëy yu gaaw a tas yi lan moo koy waral?
Waaw, pour man sëy yu gaaw a tas yi, xale jigéen ñi ñoo bëggatul sëy. Parce que bu ñu xoolee fi maam yu njëkk ya daan jugee ak fi ñu teeree léegi, nga xam ne ñii sëykat lañu. Ba tax na xale yi ñoo xoolatul ci maam yooyu pour sëy. Sëy dafa nekk loo xamante ne ni du matériel, du or, du oto, du kër. Sëy danga koy def ndax lan? Say doom ëllëg. Mais xale yi léegi xaaratuñ fa doom, xaaratuñ fa aussi li nga xamante ne moom la ñuy wax léegi muy ngërëmal goro. Man daal dama jàpp ne xale yi léegi sëyatuñu.
Da nga jàpp ne xale yi sëyatuñu, mais nag am ngeen ci part de responsabilité, ndax nag yéen Zeyna, ah macha Allah, yéen boo leen cekkatee nii nekk ci seen temps ah di moomee, bu ñu leen lu ngeen di gis rek moom mooy naa sëy, naa sëy, naa sëy, nañ ma takk.
Waaw.
Te sama maam day faral naan takk ma takk ma boo gis fase ma fase ma moo ci topp.
Waaw. Waaw. Fase maa ci topp, mais dëgg la, parce que tamit pour man sëy balaa nga ciy dugg danga ko war a xool. Ci moo xam ci ku góor ki la, moo xam ci ku jigéen ki.
Ci ku jigéen ki.
Jigéen war na jàng góor, xool jikkoom, xool comportement am balaa muy dugg ci moom, parce que mën nga dugg gis jikko bu la neexul, nga bëgg ko dindi, mënatoo ko dindi, fekk c'est trop tard.
Surtout.
De même chose que ku góor ki mën na nekk topp mbëggeelam, jiital xolam, du jéem a xool défaut yi ku jigéen ki am mu faj ko balaa muy dugg ci mariage bi. Day bàyyi ba dugg ci biir bëgg a dindi jikko yooyu yëpp, fekk c'est trop tard, du mën a nekk.
Fekk trop tard na. Mais yéen tamit da ngeen di faral góor, da ngeen di xool juste am amam. Loolu tamit bu demee ba amatul, tas mun na fa am, parce que nee nañ yéen bling bling bi da leen a kiiwal trop.
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que tamit loo gis lu nekk rek neel bul nekk amul, danga naan am na.
Am na ñu koy def ak ñu ko dul def.
Waaw, am na ñu koy def, mais am na ñu ko dul def aussi. Te nit booy sëy ak moom, su la xaalis dugalee ci moom, mën nga dugg ci moom par xaalis, nga dugg, Yàlla nattu ko, du amati dara.
Du amati.
Léegi yow naka ngay def? Da ngay génn, parce que xaalis moo fa dugal.
Da ngay génn.
Te sëy du xaalis, parce que xaalis moom mën nga xëy rek Yàlla dindi ko.
Dindi ko.
Sooy dugg da ngay bëgg te Yàlla tax.
Mais bëgg boobu.
Aussi tamit jikko bi doy la. Bëgg kese tamit mën nga bëgg nit, jikkoom du la neex. Donc du ngeen mën a def, parce que à chaque fois yaa ngi jéem a nekk di xool naan défaut bi, qualité am bi, di loolu day détail day tas sëy.
Waaw. C'est important. Day tas sëy.
Waaw, donc tamit na nga xool jikko ji bu baax a baax a baax ba xam man ngeen composé, man ngeen def, te aussi tamit mu nite. Booy dugg ci nit na nga xool ku nite nga dugg ci moom, parce que nite dafa am solo.
Bien sûr.
Booy wax sax ci nite la, dox ci nite la, solu ci nite la.
Nit niteel.
Bu nitewul aussi mënoo def ak moom dara.
Dëgg la.
Waaw.
Maman, bu nitewul munoo defanteeg moom dara, mais xaalis bi ni ma ko waxee da ngeen koy xool bu baax a baax, ah surtout yow, dégg naa ne yow góor bu amul xaalis moom fas yéene woo nekk ak moom bay wax ak moom.
Nee naa la yaay sama mag, ba tax na yow ci yow lay jàngee. Man loolu kii wax léegi, yow li nga wax sax laay wax, dama koy compte parce que jigéen yaakaar naa ne boo jógee rek pour sëy, fukk du la yóbbaale ba tax nga naan dangay tas sa sëy. Li nga xamante ne ni mooy yoon te moo la fi indi muy farata, muy lan? Sëy. Def ko te Yàlla rek tax, mu am mu ñàkk, yamale ko te xam ne yow yaa bëggoon Ba ne say waajur waaw bëgg naa, ba ñu kooku yónni ay parents am ñu maye la. Kon yaakaar naa ne lépp loo xamante ne mën naa xew ci bi sëy bi, assumer ko te xam ne tôt ou tard dina baax.
Dëgg la.
Mag yu njëkk yi, lan moo leen tax ñu egg ci kaw? C'est parce que dañoo muñ lu neex, muñ lu naqari ba keroog tey fi ñu jëm nii.
Ak lu nakari. Mais dañuy faral sax di wax ne sëy bu nekkee benn butéel la, li ci suuf kaane la, ci kaw rek mooy li ci kaw.
Waaw, effectivement.
Lem la, ci suuf lépp kaane la. Est-ce que loolu yow da nga koy dëggal?
Waaw, loolu soo ko gisee mooy que dañu préparé wul psychologiquement pour sëy. Parce que sëy dañ ko doon démb, dañ ko doon préparé. Suñu yaay yi balaa ñuy dem di marié di dugg ci sëy, dañuy préparé wu bu baax a baax, xam xool ki ñuy sëyal.
Seet seet kañuy sëyal kan la.
Te bu yàgg ba sax doo nekk ay tasante ci mbedd bi ngeen sëy, dox daje bi ci mbedd bi, dem tasante ci boîte de nuit yeeg.
Dox daje amul woon. Facebook yeeg WhatsApp yi. Ah, yooyoo ngi toj dëkk bi de.
Justement sëy waa yooyu tamit
Te sëyu Facebook moom bul sonal sa bopp.
bul sonn.
WhatsApp a koy tas.
Merci beaucoup, t'as tout compris. Ba tax na nag démb mënuñu basé wu tamit di démb démb, parce que tey tamit dafa am.
Ci démb démb. C'est important.
Mais man sama xarit dama la contre.
Réalité la, àdduna bi dafay changer.
Ay ca danga ko contre.
Non, man dama la contre parce que ba nga nee mag yu njëkk ya, mag yu njëkk ya dañ doon toog ba ci yàgg rek ñu ne la may naa la diw, te terewul dañ fay sëy ba dee.
Waaw. Waaw. Waaw, moo tax divorce bariwul woon.
Mais jamono léegi xam la moo tax divorce di am? Facebook beeg WhatsApp beeg Messenger bi.
Mooy ñooy tànnal suñu bopp.
Mais voilà, mais loolu yéen jeunes yi, ñun jeunes yi sax laay wax, mais yéen ñi gën a tuuti da cee gën a tee raw, parce que yéen Facebook bi ci ngeen di tànnee jëkkër.
Mi ngi noonu nag.
Ah, ci ngeen di tànnee jëkkër.
Non, affaire bi bul ne ñun ñëpp a yem. Parce que foo fekk ku baax am na ku bon.
Li tax ma wàcc bi ci suuf xam naa ko maman, xale yi dañoo wow bët.
Foo fekk ku baax am na ku bon, parce que dangay xool yow ci sa bopp, yow éducation bu baax biñ la jox, biñ la yaree. Ah, xam nga yow mënoo génn ci mbedd mi dara di la yóbbaale.
Dëgg la.
Nañu waxante dëgg. Kon nag li ngay def ba tax dara du la yóbbaale ci doxaan gi, fexeel ba boo duggee ci sëy nga def ko.
Nga def ko.
Man côté bi may ñëwee Adja mooy que man contre ma ay mariage Facebook ak yooyu noonu, parce que gis nañ ko fi.
Dëgg la.
Léegi mariage yu bari sax foofu lañ koy, fa
Dafa am sax Facebook la.
Foofu lañ koy takkee.
la ñuy xamante takkante. Dama ci gis te mu ngi dem.
Dafa am.
Mais est-ce que dina réussir tamit?
Dina dem, am na ñuy dem, du ma ne ñëpp, mais am na ñi nga xamante ne
Dina dem. Mais am na ñu ci réussir.
Ku nekk ak ni ñu dogalee rek Yàlla ak dogalam.
parce que fépp foo dem ci àdduna am na lu positif, am na lu négatif.
Lu négatif, dëgg la.
Donc Facebook dina defar mais dina yàq. Waruñu basé wu rek naan mariage Facebook. Am na ñi nga xamante dañu ko def mais dañu réussir seen mariage, ñu ngi si jàmm.
Facebook dañ koy réussir. Ça dépend ci nan nga koy yoree.
Juste que booy marié da ngay préparer psychologique, moo xam góor bi moo xam jigéen. Mënoo takk doomu jàmbur aussi.
Looy woowee préparé wu?
Préparé wu, xam li la soo demee fi ngay sëy, xam li nga li la war.
Lan moo la fa war?
Bu nekkee da ngay dem sëy ci ay goro ak ay njëkke, soo demee nga def li la war sa diggante ak sa ñoom, li la war ak sa jëkkër. Mais mënoo sa jëkkër su wàccee moo lay jiitu ci kër gi, du doo ko defaral ndox mu sangu, doo ko toppatoo lekkam, day dem di jëndi ndékki ci mbedd bi, reeram ci mbedd bi, lépp ci mbedd bi.
Mais ci mbedd mi.
Mbedd boobu muy dem dina fa gis keneen ku mel ne moom moo koy jël ci
Mais
Mais man am na lu
yow.
bien sûr, mais maman, may ma tuuti rek ma laaj ko ci par rapport ak loolu muy wax, parce que soo nee sa jëkkër bu ñëwee du la fekk si biir kër gi, te yéen ngeen am tendance léegi dem liggéeyi,
ma bëggoon a laaj soxna Siré.
Waaw,
nan ngay gérer sa liggéey ak borom kër?
mais nit liggéey mën na am de, mais tamit bu mu tax nga fàtte sa sëy, parce que jigéen lu ko war sëy la ba pare, liggéey doog a ñëw.
Sëy la.
Mënoo ko damay liggéey rek, du ma toppatoo sama sëy. Sa sëy boo ko pettee da ngay dem toog di jooy wéet guddi, di jooy foo xamante ne kenn du la fekk.
Waaw.
Xam nga lan ngay commencé waat? Wëri beneen jëkkër, defaatal même chose, li la fa fekkoon rek moo lay dalaat.
Ah, nga commencé waat à zéro, recommencé waat à zéro.
Donc tamit liggéey dëgg la de, parce que jamono ji moo ko laaj. Benn loxo nee nañ mënul dara, te jox ma jox ma bu nekk jéppi moo ci mujj.
Moo ciy mujj.
Waa donc jigéen da nga war a dem wuti liggéey, wut loo def, mais soo wàccee bul jàdd fenn, dawal nga dem sa kër nga xool li fa nekkul nga gérer ko.
Devoir. Gérer monsieur.
Sa jëkkër bu wàccee nga jox ko mu lekk, mais lépp nga bàyyi ko ak bon bi ak demal jënd ji lekk, dama
Waaw, ci la de, ci la de. Ak bon bi.
Doy na waar de.
sonn. Xam nga justement dundu resto ak fri dundu resto ak taabalu fonde xaw ma may ga ak lan ak
Resto yeeg kii ci gargot yi ci koñ yi. Table yu fonde yi. Ëpp na yooyu, mais nag xale yu jigéen ñi yooyu lañ jël de, maire yi ñooy
Dañ koo xam de, dañ koo xam.
Ah,
Man
sëy.
am na xale yu jigéen yoo xam ne dañoo cekkate nag, dañuy
am na lu ma ko bëggoon laaj de.
Mais nag dégg naa wax bi rek ngeen di def nii, ah, di attirer comme ça, comme que amagoo leen, comme que amagoo leen, dégg naa da ngeen di attirer, ah, di woote naan
togg ba mu neex. Eh, dañuy togg ba mu neex. Ah
Mais man am na lu ma bëggoon
damaa jonge, damaa lii, ndekete
ah,
laaj Adja, am na lu ma bëggoon laaj.
yoo, ah.
Moom am na loo xamante ne mu ngi ko wax mu am solo.
Mooy
Muy boo sëy jee toppatoo bi war ci sa jëkkër nga koy def.
Lan la?
yooyu da laa intéressé nag.
Est-ce que xale jigéen ñi léegi dinañ ko def? Genre bi mel ni moom ñu ngi pose seen we ba mu gudd.
Ba mu gudd, gis nga.
Fóot fóot mag yu njëkk ya dañ ko daan def, defatuñ ko léegi.
Yow boo paree may ma ma tontu la.
Defatuñ ko.
Ah, togg ba mu baax wala di
Adja, bàyyi ma wax ak moom.
Ba wax ay ca wax leen, man kay maa ngi toog di leen xool.
dëbb di sotti, léegi amul kenn ku koy defati.
Adja, dama bëgg nga puus rek ma jàkkaarloog maman.
Ay ca dem leen face à face leen
Acca ñëwal ñu
Waaw,
ko,
jàkkaarloo, man yow rek lay
gis nga
dafay neex.
déglu.
maman, kaay ma xamal la lu.
Fii loo baatale lu nekk rek man barkeel
Non, yow sama xarit nga, ñoo far xoolal, yaa ma gën a xam.
Ay ca na neex na jolli boog.
Mais juste que lii yëpp Yokku taaru jigéen la, te jigéen lu yokku taaram
Maanaam ci
Dagan.
may ma rek dagan lii day tax sax waa ji du dem di xooli ci biti.
jaay bi la bokk daal.
Dëgg nangul.
Parce que tamit boo ko mayee yeneen rek nangul foofu gañe naa.
Mais exemple ma laaj la, est-ce que benn waay ji nga xamante ne comme genre Ousmane la ñuy ndurool, bu ñëwoon tey jii bëgg laa takk, gis sa wee, day naan kii bu demee sama kër du
May ma ma daaneel, maa la ko ñaan.
Attends, genre Ousmane, xaaral ma ñëw Zeyna, genre Ousmane mooy ñan?
fóotal sama yaay. Genre Ousmane comme ñi nga xamante ne dañoo bëgg jigéen ñu am diine, jigéen ñu respecté seen yaay. Tey jii bu ñëwoon toog ak benn Aïcha mi wala benn Adja mi, mu def weem ñu gudd, bu ko raayee ni mu koy jam, bu yàggee bu xalaatee day naan kii bu ma
Mais est-ce que l'habit
Mais kaay waa justement,
sëyalee, kii bu ma sëyalee
fait pas le moine?
non, justement Adja, kaay ma xamal la, gis nga affaire bi du forme, fond la, li ci biir
du fóotal sama yaay.
Voilà, bien sûr.
la. Xam nga nit mën na ñëw romb la dëppoo cheveux am bi yem fi alors que perruque la teg. Bu duggee këram da koy dindi teg fee, def jàllaabeem, nekk ci kurusam.
Waaw.
Waaw,
Waaw, loolu am na.
Xam nga mu romb la nga wax ci moom.
ah waaw, c'est important, loolu am na.
Nit du la lay romb nii rek def ay silam ak ay onglam ak yow rek affaire da xam nga yaa
Nga yaakaar ni loolu la
Waaw.
ma gën a xam.
yokku taar.
Bu paree dugg këram bul xam lan lay nekkee.
Waaw.
Mais du yow donc comme ni ngay xalaatee nii du.
Waaw, ba tey lépp a mën a nekk fii, àdduna la, lépp a mën a nekk.
Mais daal yow weeyu gudd yi mu def ak cheveux bu baax daal yow inspiré wu la confiance.
Non, man cheveux bu baax dama koy def, weeyu gudd dama koy def, mais ak góor ñi fi ñu koy xalaatee. Parce que da ngay xool benn góor bi nga xamante ne góoru yaay la.
Non, du góor yëpp.
Dañ ko naan demal nga takki diw.
Góoru yaay.
Góoru yaay koo xamante ne jëlal
Mais foofu nag maa lay ñaan tuuti rek nga may ma.
Góoru yaay mooy lan?
demal,
Góoru yaay boobu nga
Tojal
xoolal, dama la koy
wax,
leen ma luy
may.
déedéet, mooy day
góoru yaay parce que man xaw
Loolu moo tax nag sëy di tas.
takk.
Demal ci góoru yaay yi.
Non, may ma ma ñëw, parce que tamit boo takkee jabar gaa mën nga takk ndax sa yaay, parce que yaay dara mën ko remplacer.
Billaay wallaay.
Mais aussi tamit booy takk da ngay takk ak ki nga bëgg ak ki nga mën a nekkal.
pour sa bopp.
Boo demee takk benn faatu fële, yàlla na ma Yàlla baal ci terme bi, xamoo lan lay nurool, munoo dara ci moom. Xool may ma waa faatu may ma, xool du egg sax mënoo ko ci moom.
Faat laa tudd de, duma la ko baal.
Bu guddee bu la jegee di xeeñ naqari comme ni nga koy waxee, ongle yi dagg ba fii, xam nga mu màtt ko ba mu yem fii, ah cils yi bul xam, kanam bi
Waaw. Xëy naqari. Waaw.
Yooyu de doxatul.
poussière, kooku doo fa toog. Da ngay def
Waaw.
Doo fa toog.
li ngay def, romb ko dem ci biti wër borom posé ak ongle yi, parce que dañuy dund, kuy dund da ngay def yëfu nit
Dëgg la.
Ah, yow borom posé
tuuti.
Li
ongle yi ngay wax.
Mais nangul rek.
mu wax d'accord nga bi yoon.
Baax na, ma d'accord naa,
D'accord nga wala d'accord?
Non, kuy dund da ngay def.
d'accord naa, parce que weeyu kët moom jamono ji yaakaar naa ni kenn gisatu
Maman, tey dangaa teel a daanu mais
Kon ñëw nga léegi tontu nga sa bopp, moo ngi
ko.
wax nga wax ji mais
noonu. Donc dañuy defar ba mu baax.
Mais ak i weeyam
dañuy demaat feneen.
Mais n'empêche que bu ñu nekkee suñu kër dañu war a sëy, parce que
original dàqul, moo dàq loo gis.
Sëy ba mu jeex.
sëy la ñu san. Man dama contre nit bi nga xamante nga jël sa liggéey jiital ko teg sa jëkkër,
Mais xale jigéen ñi loolu la ñuy def léegi.
loolu dox
Mais man dama jàpp ne yéen ñaar ñi da ngeen bëgg gaa bi waa ji ñëw ñëw yónnee si, mais garaawul, comprendre nañ leen, mais dañuy dugg feneen fi nga xamante ne moom mooy tey yéen da ngeen di xeeb
ba tey bu ñëwee rek baax na ba tey. Waaw.